Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 26 ci rabihu zaani, muy weeru rakki gàmmo, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru octobre ci atum 2024. 26 daa bokk ci li muy fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Yóbbalu bis bi, ñu ànd teewlu Sëriñ Sam Mbaye.
Addunaa ngi gën a jeex rek, waaye nit ñi dolli ku ñu lu dul jublu àdduna, dolli ku ñu lu dul sori Yàlla, dolli ku ñu lu dul jege safara, dolli ku ñu lu dul sori àjjana. Loolu mooy li am.
Te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at. Kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna, yaa ngi dund, xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu Yàlla, sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji, sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën, te defuloo ko, ba léegi rëccu ga dana metti lool. Kon nag
Dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de, dee day bett buy ñëw de. Bari na bu mu ne ket tet nit, fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub, moo doxoon digganteem ak def li mu war a def. Kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam, war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku Yàlla, di fàttaliku ëllëg, ndax loolu.